Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma, daayira Masaalikul Jinaan bu Touba Toulouse ca France, ci njiital Mame Mbenda Ndiaye, lëkkaloo ak daayira Touba Xepp ndox mu neex ci njiital Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak Serigne Moustapha moom Serigne Moussa Mbacké, ànd kook boroom xam-xam yi gën a kawe ci Sénégal ci wàllum ndox. Ñooy woo mbooleem jullit yi, rawatina taalibe yi, ci forage bu mag biñ fas yéenee liggéey ci armeelu Baqiya ci Touba Mbacké, lépp ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ daan am ci wàllum ndox ci barab bi, ndax àggoon na ci buñ daan waajal waaye dawlu yi daan jëndi ay bidon yi ndox. Loolee lañ fas yéenee saafara ginnaaw biñ ci amee ndigalu la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, muy forage bu mag boo xamante ni day am doole, ànd ak ndox mu neex te sell ba mën a alimenter mbooleem quartier bi nga xam ne moom moo nekkee ci Baqiya. Ñu liggéey bangoog di forage bu mag bi nga xam ne moom lañ fas yéenee liggéey ci armeelu Baqiya ngir saafara mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne moo fa amoon ci wàllum ndox. Liggéey bangoog ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne am nga loo ci barkeeloo, mën nga koo def ci numéro yi affiché. Am na Orange Money, am na Wave, muy 77 710 04 04, 77 710 04 04, wala nga jokkoo ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi. Di ñaan képp ku taxaw ci liggéey bi, Yàlla faj say aajo ci barkeb Cheikhul Khadim. Liggéey bangoog ne ci ñëpp jàpp ñu liggéey ko ci ni mu gën a gaawee.
Fan yee ci ginnaaw, biñ ne levé nañu barricade bi buntu kër Ousmane Sonko, ba Macky Sall taxaw déclaré ne moom du def troisième candidature, Sénégalais yëpp dañ doon noyyi ngelaw péex ne ndax Yàlla jàmm dina am. Comme waa ji nee na moom du def troisième candidature benn, après ñaareel bi dindi na barricade yi nekkoon buntu kër Sonko, peut-être que bon dinañ dem ci benn terrain de négociation wala affaire yi demee noonu. Mais dañoo jékki-jékki rek sentir benn chamboulement bu am, te dañuy gis ne après ñu ngi presque à 6 mois des élections, te ñëpp dañ jàppoon ni pour une première fois ci histoire du Sénégal ñu am élection yoo xamante ne maanaam sénégalais yi ñooy tànnal seen bopp ku leen soob. Ñu ñëw ba ci waxtu wi, ñu gis ne yëfi kat day mel ni nekkatul élection, moom sélection lay bëgg ndurool, ndax munoo ne maa nar a nekk roi des arènes te ki téye couronne bi daanoo ko. Su boobaa boo nekkee roi itam da ngay nekk benn roi boo xamante ne tu seras contesté, tu ne seras pas légitime. Kon ñun ndax élection la jëm wala sélection?
Sélection lay gën a nirool nag.
Sélection la gën a niroo élection, wax dëgg Yàlla.
Sélection lay gën a nirool parce que ni mu demee nii, ñu ngi ñuy namm xañ occasion boo xamante ne c'était une grande première.
Te ñàkkoon nañ ko 63 ans ci ginnaaw.
Yaa ngi dégg wax ji, donc je suis désolé. Je suis vraiment désolé quoi. Metti na trop. Metti na trop parce que waroon nañu mën a permettre bàyyi doomu dëkk bi, kenn ku ci nekk wane sa xarañteef.
Mooy des élections inclusives.
Waaw, wax li nga bëgg ak li nga yéene dëkk bi ak li nga ko bëgg defar. Bu ko defee may waa dëkk bi ñu tànn kañ bëgg mu jiite leen.
Ci
Waaye ni ma gisee nii, dafa mel ni dañ ñoo bëgg yàqale.
Ah, yàqale la ñu kay ba pare kay, yàqale nañ ñu ba noppi jëriñ.
Waaye dañoo war a bañ ko ñu yàqale.
Mais instant bi ban moyen moo am? Y a plus le moyen.
Dañu ne nit ki bu la neexee mu sedd la ci gaalu xaj, mais war ngaa am fulla ba doo ci lekk yow.
Ba doo ci lekk, dëgg la.
Waaw, loolu moom mooy mbir mi.
Ba pare ñun suñu opposition bi ma fi gis, man j'arrive pas à comprendre quoi. Mënuma comprendre benn opposition boo xamante ne ils étaient debout ensemble di xeex benn combat, ñu dem ba ci biir ki nga xamante ne c'était le potentiel adversaire bi nga xamante ne daanaka mën nga ne moo nekkoon ci bépp bopp combat ba, ñu xëy ba teg ko doo daan yi ñu ko daan, bëgg a dissoudre partem, bëgg ñëw créer benn sélection. Ba pare opposition bi yëpp ne patt, ku nekk jël say tweet di bind quoi.
Yaa yoon bële ma passé waxoon naa la fii. Am na benn politicien, journaliste, écrivain bu doon wax ni politicien deful te Yàlla tax, bu ko ci Yàlla fekkee nag mu jël.
Kon donc on doit revoir notre manière de faire la politique.
Djibo ko doon wax ni la politique c'est une trahison, ce n'est qu'une question d'heure.
Une trahison, ce n'est qu'une question
d'heure.
Moo tax ñu ne les engagements des politiciens n'engagent que ceux qui croient.
Ay taalibe machiavélique lañ, maanaam lii nekk ci société bi. Yow pourquoi pas ni nga mën a waree sa xarit, ni nga waree mën a waree sa dëkk la, ni nga mën a mënoo koo waree askan wi. Ñoom philosophie boobu lañ yor. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc ñun inspiré wuñ ci l'islam pour politique. C'est des intérêts égoïstes occidentaux ñi nga xam ne ne sont pas des croyants.
Gëmuñu àllaaxira, àdduna rek lañ gëm. Nga xamante ni seen doctrine mooy koo mën a nax, nax ko, fexeel ba bu la kenn nax, te koo nax ba mu yëg ni nax nga ko. Loolu mooy seen doctrine. Yaa la xamal benn affaire. Benn professeur islamologue en Italie, dañ ko laaj: mais pays musulman yi, benn pays rek moo ci am démocratie, mooy Iran. Lan moo tax jibawul ak Occident, te occidentaux yi démocratie la ñu bëgg mu sax ci monde bi yëpp? Mu ne ko Iran moom rek moom moo ci am constitution boo xamante ne il inspire sur l'islam.
Moo ko Iran rek moo ci am constitution boo xam ne day inspiré wu ci l'islam.
Ci l'islam, ci monde islamique bi yëpp.
Ci monde islamique bi yëpp.
Yëpp. Yeneen pays islamique yëpp, seen constitution base bi c'est pas islamique. Seen dirigeants yi ñu ci ëpp ay franc-maçon lañ. Dans les pays islamiques. Donc l'islam tey jii moo tax li tax ma ne la léegi l'islam bu doon oto la dafa paan. Bu doon nit la, dafa mel ni jëmm joo xamante ni solo nañ ko yëre yi rafet, taaral ko ba mu taaru, mais amul ruu.
Corps sans âme kay du am vie.
Amul ruu.
Te amul ruu du dund.
Gars yi ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi natt asaka, ñi ngi dem Màkka, mais bu ñu jëfee rek mu wuute ak l'islam. C'est dangereux, loolu crise la.
Maanaam l'islam bi dañ koo sël moo waaye naanuñu ko.
Déedéet.
Jëwriñ.
Waaw.
Xam naa ne tey moom lekk nañ temps bu bari.
Ak saa su ne.
Saa su ne dañuy lekk temps, mais nag bon, mais.
Waaye yow directeur télé bi moom xam naa ne dinañu suspendre rek.
Non, duñu suspendre quand même, parce que bon, télévision lii la, bon, boo toogee di wax nit ñi leen, xam nga booy togg di jox nit ñi.
Wax ko mu yokkal ñu waxtu yi.
Non, da koy yokk sax.
Ñu defal ñu comme gars yi ñuy defar quartier général ak yooyu.
Ak ça dañuy yokkal waxtu wi sax, voilà, comme ça nañ mën a dugalaale ñeneen sax ñuy participer ci jotaay bi.
Comprendre que ñu.
Parce que tam affaire yi bu doon ñam booy jox nit ki mu lekk, à chaque fois plat bi nga koy jox mu ne la bëgguma ko, nga indil ko beneen plat mu lekk ba dóor naan la dolli ma, mais da nga koy dolli quand même.
Yaa ngi dégg wax ji.
Nit ñi ñoo taamu jotaay bi quoi, doomu aadama yi dañ koy topp parce que fu mu toll nii rek ñi ngi ciy topp daanaka bari na, ils sont plus de 600 et quelques personnes, sànq yeggoon na presque 700 personnes yoo xamante ne ñu ngi toog di la suivre quoi, donc c'est intéressant quoi.
Ak sa Sant Yàlla.
Waaw, sant Yàlla kon donc.
Day gën a yaatu.
Ana lan ngay sànni gaay yi?
Bon, ñi ngi ànd ak jaam yi ci situation dëkk bi, ci situation l'islam. Ñu ngi wax ni ubbi nañu sunu, bon, yàgg nañ ko ubbi sax, mais ñu ngi koy doog a activé, Yeeslu TV. Fa la ñu bëgg di waxtaanee ak jaam yi. Ba pare am nañ site boo xamante ni yeeslu.org. Foofu la ñu def toutes les informations yu recordé samay activité, suma modèle de tarbiya bi yoo indi. Ginnaaw loolu aussi, numéro bi comme niñ koy waxee, 78 437 43 77.
Baamuwaat ko.
78 437 43 77. Mooy numéro bi nga xamante ni am na moom ci la ñuy képp koo xamante ni bëgg nga am plus d'information. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga jàpp ci combat bi. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Parce que léeg-léeg mooy doom gaa yi bëggee bari nañu.
Non si gars yi Mooy loolu, est-ce que ndeysaan dañuy topp jotaay bi.
sant. ñu leen di wax dañ ciy Boole addiye ji parce que nga dem leen nga gis nit ne la guddi gi yëpp yow laay déglu. Ma ne leen mais yéen xaalisu connexion bi de leen ma ci envoyé ba da leen ma envoyé addiye ji, parce que dañu bëgg a ubbi ay centre de tarbiya, ay centre culturel spirituel, bërëb yoo xamante ni da nga fay mën a toog di naan café, wala nga naan ataaya, wala ngay naan was, ba pare wëlbati ko di lekk loo xamante ni dëppoo na ak lislaam, ba pare di déglu loo xamante ni dëppoo na ak lislaam, di xool loo xamante ni dëppoo na ak lislaam, maanaam di cultiver wu, di yokk sa diine.
Yokk sa diine.
Bërëb yooyu bëgg nañ ko ubbi lu baree bari ci dëkk bi. C'est des centres culturels spirituels, parce que fii xam nga centre culturel yi lu ci ëpp wàllu saayir rek lañ ci.
Idée yi am na solo. Dëgg la.
Lañ ci dafa mel ni ruuxu utaluñ ko bërëb.
Dëgg la.
Mais bakken lu mu soxla am ko.
Utal nañ ko ay bërëb.
Mais léegi yow da ngay nekk sax sa borom kër bëggu nekk bëgg a doxantu ak sa njaboot, doo xam fan ngay dem. Doo dem fan ngay dem.
Mais nag mbir mu nekk ak ki koy jëmmal, peut-être que doomu aadama yi dañuy bëgg di investir, mais xam nga investir ci mbiru ruu du ñëpp a koy def. Ki gëm àllaaxira koy def.
Yaa ngi dégg.
Ki gëm àdduna boobu mën a investir ci wàllu bakkan.
Comme ñun ay góor yàlla lañ, dañ bëgg liggéeyal yàlla. Dañu war a investir ngir lii dundal ruuxu.
Mais ponkal yi ñu ngi déglu akasa ñoom léegi nag dinañ intervenir. Xam naa ne moom alaa kulli xaal.
Nañ ci jàpp ci Wave bi.
Non.
Orange Money bi ak dinañ def ci numéro compte bancaire bi tamit, dinañ ko joxe.
Da nga koy def, bu ko defee jaamu yàlla yi ndeysaan am na ci ñoom yéene.
Yéene.
Bu ko defee kenn ku nekk feeñal ci yéene.
maanaam Addiyee ji. Parce que sëñ Cheikh Moussa dafa wax ni addiye àdduna ñett ñoo fi nekk: may, sarax, addiya. May ku la neex, sarax koo yërëm, Addiya ku lay àggale ci yàlla.
Koo yërëm. Addiya ki ko
ndegam gaa mi li ñuy waxtaanee ñu ngi ciy dégg seen borom di ko béggee. Kon na addiye ji ñëw, ndax dañ koy defaat ci toolu yàlla bi.
Dëgg la.
Pour maanaam ndongo yi nga xamante ni dañoo bëgg a àgg ci yàlla te jàppuñ ci dara ci wàllu saayir, naka la ñuy def ba jàpp ci dara?
Dëgg la, te loolu yéene ju rafet la, ju sell.
Yaa ngi dégg wax ji.
Non, gaa ngi koy déglu.
Te loolu la.
Ci ndigalulu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci taxawaayu daayira Muxaddamatul Xidma, daayira Masaalikul Jinaan bu Touba Toulouse ca France, ci njiital Mame Mbenda Ndiaye, lëkkaloo ak daayira Touba xepp ndox mu neex ci njiital Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak Serigne Moustapha moom Serigne Moussa Mbacké, ànd kook boroom xam-xam yi gën a kawe ci Sénégal ci wàllum ndox. Ñooy woo mbooleem jullit yi, rawatina taalibe yi, ci forage bu mag biñ fas yéenee liggéey ci armeelu Baqiya ci Touba Mbacké, lépp ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ daan am ci wàllum ndox ci barab bi, ndax àggoon na ci buñ daan waajal waaye dawlu yi daan jëndi ay bidon yi ndox. Loolee lañ fas yéenee saafara ginnaaw biñ ci amee ndigalu la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, muy forage bu mag boo xamante ni day am doole, ànd ak ndox mu neex te sell ba mën a alimenter mbooleem quartier bi nga xam ne moom moo nekkee ci Baqiya. Ñu xayma ko ci 60 millions de francs CFA. Liggéey bi nag ñu ciy woo mbooleem daayira yi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ak fépp fu ñu mën di nekk, di ci woo daayira Touba ca kanam, daayira Muxaddamatul Xidma, di soññu mbooleem cellule yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci diaspora bi yépp, ci njiital Serigne Assane Diop, rawatina fondation Muxaddamatul Xidma ba nekkee ci réewum États-Unis. Daayira Masaalikul Jinaan bu Touba Toulouse di woo ci liggéey bi ak soññu mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekkee ci Europe, bàyyiwuñ benn réew. Daayira Touba xepp ndox mu neex di soññ ci liggéey bi ak woo képp ko liggéey bangoog di forage bu mag bi nga xam ne moom lañ fas yéene liggéey ci armeelu Baqiya ngir saafara mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne moo fa amoon ci wàllum ndox. Liggéey bangoog ñu ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne am nga loo ci barkeeloo, mën nga koo def ci numéro yi affiché. Am na Orange Money, am na Wave, muy 77 710 04 04, 77 710 04 04, wala nga jokkoo ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu liggéey bi. Di ñaan képp ko.